Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ah, ñu commencé, gars yi commencé partager, incha Allah, balaa yeneen gars yi ñëw. Maa ngi bëggee ñëpp, ah, di ziar ñëpp, di ziar képp koo xam ne yaa ngi seetaan Adamo, ah, di leen bëggee fu waay mayti nekk ci àdduna bi, ma lay bëggee, di la ziar bu baax. Temps yi nag yëngatuwun parce que temps yi defuñu dara. Xam nga lu tax? Parce que danoo nekkoon ci ay programme Wally Seck. Ah, tant que programme Wally yi jeexul, yenn bagage yi duñ ko mën a def. Li nga xam ne moom lañ bëgg a def, duñ ko mën a def tant que loolu jàllul. Maa ngi ziar ñëpp, ah, di bëggee ñëpp, ah, di nuyu ko képp koo xam ne yaa ngi seetaan Adamo di ko bëggee rek, maa ngi lay ziar, di la bëggee, ah, di leen wax ne leen Brescia lan demoon, te Brescia ku nekk xam na ne Wally Seck toj na fa. Ah, Wally Seck toj na Brescia, affaire bi neexoon na trop, réussir na. Waaw, ñi ngi waajal nag Espagne, incha Allahu rabbi, le 27 mai. Le 27 mai, Wally Seck Espagne ci festival bu mag boobu, bu kenn tardé. Le 27 mai, ñi ngi woo ñëpp, incha Allahu rabbi, fu la ci Espagne, nañu ñëpp fekk Espagne, Valencia, ñu toj Valencia, incha Allahu rabbi. Ñëpp, képp koo xam da ngay bëggee Adamo wala ngay seetaan Wally Seck, incha Allahu rabbi, maa ngi lay jox rendez-vous le 27 mai Espagne, incha Allahu, vële ca Valence. Gars yi, ok. Gars yi, balaa maa ñëw ci yeneen kaay yi, damay ñëw ci dee gi nga xamante si nii mooy rey gënu rey Fatou Kiné Gaye. Fatou Kiné, ki ko reyee ngi nii. Kii moo rey Fatou Kiné. Xool leen ko bu baax. Kii moo rey Fatou Kiné. Kii, xool leen ko bu baax. Kii ngeen di gis ci photo bi moo rey Fatou Kiné, moo ko rey. Kii mi ngi wuyoo ci turu Xaasim Ba. Collègue am de travail la, maanaam collègue am de la comme doon liggéeyandool, maanaam benn collègue am bu muy liggéeyandool, moom moo ko rey. Expliqué naa leen ci vidéo bi nag nan la ko reyee. Nee naa leen xaalis la ko doon àbb pour ngénte doomam, gel bi abalu ko, mu daat koy jam. Ëmb bi ni wax nan Fatou Kiné dafa ëmb ak yooyu, du dëgg, ëmbul, kenn rendiwu ko, dañ koo jam paaka. Yaa ngi dégg, li ko rey mooy gaañu gaañu yi mu amoon ci yaram bi, moom moo ko sonal, moo tax mu génn àdduna. Kii di Xaasim Ba nag jàpp nan ko. Xam nga Sénégal léegi nan lay doxe? Kuy dox da nga yor sa goon wala nga yor sa pistolet, parce que tamit Sénégal wóoratul, Sénégal wóoratul. Gars yi ñi ngi jàpp nit ñi di rey rek. Ñun duñu ay mala, ñun duñu ay si ndax duñu ay bët bëtër, duñu ay golo, ay nit lan. Bu fekkente ne état bi mënu cee jóg, ñu kat ndayam tëral peine de mort, kat leen ndayam, yor seen jaasi wër dëkk bi, affaire bi yomb na. Su fekkente ne état bi mënu ci tuunu ndayam, yéen jóg leen ngeen yor seeni jaasi, yor seeni ndayi paaka, seeni pistolet, wër ak moom di ko doxantoo, yor seeni gon, ku leen téye ngeen daqaar ndayam. Affaire bi loolu la. Bu leen nekkati di dépendre wu ci ay état. État bi day kat lëfal ndayam, tëral peine de mort, wala ngeen kat seen tuunu nday doxantoo goon, wala ngeen lijjanti seen yaay mu génn. Sénégal wóoratul. Rey bi ba kañ? Jàpp nit ñi di kat ndayam di rey rek. Ñun duñu ay si ndax duñu ay bët bëtër kala naxa kat lëfal ndayam. Loolu day jeex Sénégal, loolu day jeex Sénégal. Non mais rey bi dañ cee sonn. Rey ba kañ? Da jaw nday loolu, rey ba kañ? État bi bu ci mënta jóg, jóg leen ngeen am seen fulay bopp, jënd ji nday ay pistolet, daaj nday seeni paaka di doxantoog moom. Ku ngeen jàpp kat ndayam, agresseur bu ngeen ci jàpp, bu leen ko jam de. Bala ngeen koo jam, koy yi ngay jàpp, bu dee góor la koy yi, jigéen moom du agresse. Koy yi ngay jàpp dibi ndayam, koy yi ngay jël paaka kat ndayam ci koy yi nii ba koy bopp koy bi ngay lelli diw ci teraam bi seen daqaar ndayam ay martu ci koy, martu ci koy, sàcc boo ko dóor mu daw. Yéen a ngi may dégg? Est-ce que dama ne la agresseur bu ngeen ci jàpp, bopp koy bi ngeen di simi, bu leen ko dóoragun ay martu muy dee, bu leen ko jamagun, déedéet. Koy yi ngay simi, koy yi, bopp koy bi ngay jël lelli ndayam Dëbbu ndeyam ba mën na bëccëg sotti ci teramisin, xoqatal ko, jàpp dabal yi poñ sa ndeyam. Sa waay ku ngeen ko def dootul agressé ti. Kat leen ndeyam, laa leen ma j'aime yi, 46 j'aime yi, j'aime yi yokku leen ko wala ma noppi, aw ma temps. J'aime yi yokku leen ko, bës leen j'aime yi mu yokk j'aime yi, sinon YouTube bi mën nañ koo signaler. Yokku leen j'aime yi, fii def 46 j'aime, yokku leen ko, laal leen ko mu gën a aju, na gën a aju, j'aime yi na gën a jóg, na gën a jóg. Waaye na j'aime yi gën a jóg waay. Dama ne la j'aime yi na gën a jóg, j'aime yi na gën a jóg, j'aime yi côté bii, baaraam bi nii, laal leen ko, bës leen, bës leen j'aime yi, bës leen j'aime, j'aime yi mu gaaw. Gars yi, sàcc boo leen ci jàpp, sàcc boo leen ci jàpp, bu leen ko reyagun, bu leen ko jamagun. Xam nga nan ngeen di def? Dagg leen koy yi rek, dëbb ndayam, bulu koy bi ngay teg ci martu katt ndayam. Sa waay si danoo emmerdé. Saaga yi damay saaga, ku bañ ma saaga nga repli sa tuunu nday génn live bi. Sénégal dina nekk en danger, ma bañ a saaga man. État beeg ñëpp lay lax seen lëfal ndey. Déegi dafa metti. Ñun duñu ay xar, duñu ay mala. Agressé rek, nanguwu leen a liggéey, cottu ndeyam nanguwu leen koo def. Waaye yow, lan moo tax pour le faute bu ñëwee Sénégal di jaay banaana, di jaay mbuusu ndox si dem juróom, dànq jàngi pop jàngi di ci tedd, dem seen dëkk yóbbu fa xaalis bi, di tedd foofu, di ci terrasse, di ci étage. Sénégal boo ne jaayee ruy wala jaayee Dakar, jaayee sombi, mu saaga sa ndey. Sàcc rek di wër di agressé. Ku ma waxaat bul saaga, ma lax sa lëfal ndey de. Bu ko ma peinture data yaayu kenn def ko drapeau Gana. Comme que maa ngi cool, seetaan leen ma rek te noppi. Ku ma ci moytul naa poñ sa lëfal ndey. Tey sama yaram dafa tàng. Ndax seen tuunu ndey defuma ko muy dara. Maa saakaraara seen dëjëw ndey yéen ñëpp. Man xawma loolu. Sénégal en danger la nekk. Waaye Sénégal en danger la nekk. Agressé rek, rey rek, nangu woo liggéey, cott ndeyam nangu woo ko def. Noo det ñoo foo jaar sàcc wala nga rey nit. Léegi nag Fatou Kiné Gueye ki ko reyee ngi nii, Xaasim Ba lay wuyoo ci turam. Ana waa ji? Xaasim Ba, gis ngeen ko, xale bu ndaw la, yàq na avenir am. Kii moo rey Fatou Kiné. Xaalis la ko doon àbb pour ngénte, abalu ko mu jam ko. Kii moo ko rey. Kii nag damaa bëgg policiers yi ngeen def benn liggéey bu extraordinaire ci moom. Kii bu leen ko tëjagul léegi. Xaasim comme nga xale la. Kii damaa bëgg ngeen jël puso yooyu, ancien puso yi, simmi koy yi, jël bopp koy bi, jàpp puso bi di ko ñaw ci koy bi, jaarale ko ci sump bi, di bës ndeyam, di ñaw, di ñaw, di ñaw ba koy yi dëgër. Ngeen takk dammal yi ba mu dëgër, teg ko ci mart daqaar ndeyam. Maanaam kii bu leen ko reyagul léegi, kii bu mu deewagul, kii bu mu deewagul léegi na torturé. Ma ne damaa bëgg ngeen massacrer dabal yeeg koy yi ba pare doo koy rey. Police yi yéen laay waxal, ku rey nit dañ lay torturer bala ngaa dee. Nanu ñaw koy yi, nanu jàpp koy yi ñaw ko, dabal yi ñu takk ko, teg ci martu, tëj ci ndayam bu baax. Boo léegee bu gisatee fu ni reyee nit du fa jege. Ku ñu rey yaay perte. Ku ñu rey Sénégal léegi yaay perte. Sa yaay day génn, say mbokk, waaw nii nin ko rey. Déedéet. Bu fekkente ne insécurité, xoolal boo demee Dakar ville, koñ boo dem danga fay fekk auto gendarmerie, police, poste yi nañ fay monter. Pourquoi banlieue bi law? Pourtant banlieue bi moo ëpp ay nit, banlieue bi moo ëpp ay wuyu, ëpp ay bandi. Léegi nag loolu mënulul kee defal, defal leen ko seen bopp, yomb na. Seen pistolet ngeen di doxantoo, seen paaka. Sàcc bu ngeen jàpp, dagg nday koy yi, jam ndayam ci tuun, wala nga opéré nday tuun gi, génnee res yi, geresu tuun gi nga wal ko ba mu dëgër, dootul sàccati. Ku ngeen jàpp, kat leen ndayam bu baax. Sénégal daa métti, agression yi dañ cee sonn.
Bu loolu jàllee nag, damay ñëw ci kii. Damay ñëw ci Damay ñëw ci Gabu. Gaboo ngi nii. Kii mooy Gabu, moom la nu rey jàmm gën. Kii mooy Gabu, moom la nu rey jàmm gën. Expliqué naa leen cas bi ni mu demee. Mama Lamine moomu, ah, Gabu mi supporteram la. Seexam bi ñuy wax Serif, ñu ne moom moo ko rey, reyu ko. Parce que Gabu day tux, day mandi, day tàkk. Dafa ñëw démb ci làmb ji, dafa ñëw démb ci regroupement bi, mandi, tàkk, toj xottu bitel, am ku muy xeexal. Léegi seexu Mama Lamine bii di wuute Serif da ko doon atte. Léegi ni mu ko bëmaxee noonu rek, ci la daanoo, daal di jam boppam, maanaam daanu ci xottu bitel bi mu yoroon, jam ko boppam fii. Affaire bi démb la xew, tey ngeen ci jot rek, démb la xew. Mais Serif du reykatu nit, Serif nit ku baax la, nit ku baax la, Serif du reykatu nit. Nii la kaa bi demee, rendi wun ko, jamuñu ko paaka. Moom moo doon tàkk-tàkk lu xam nga rek booy taxawoon yi da ngay gis nit, ah, booy faal, xam nga, jóg rek faal nii rek, xam nga, yenu benn biteel taj, waaye may leen ma ma kàtt ndeyam, xam nga, genre yooyu la doon def rek, sa waay ba wax ko mu daanu. Yii booy Dakar yi dañoo bëgg bandi bandi lu de. Koo ci wax mu yóotu ab kaba wala mu génne la. Man def nan ma ko, def nan ma ko. Dem naa ba bi ba dàq fa xaalis bu bëri. Ah, wuyu ma, xaaral ma ñëw. Non, non, gars yi, li ma leen di wax nii def nan ma ko. Dem naa ba bi ba yëmbal, fa may babee yëmbal, dàq fa xaalis bu bëri. Booy bi ne waaye may leen ma ma jël kabo bi, gars yi. Mais man xam nga man ragal laa. Man ragal laa. Man boo ma waxee ay kaboog yooyu rek, damay daal di départ man. Mais du ma la jox dara de. Man maanaam du ma xeex. Man ay xeex yi du ma xeex. Mais man bu ma meree moom, xam naa bu ma kattee sa ndey gu ndeg, gis leen ma ma ndaw rek. Damaa sew de. Mais doole kese laa. Billahi wallahi wa taala, ku ma mbéj sa ndey tey fanaani jiwoo Guinée, ma bàyyi live. Boy town yi ñoo bëgg bandi bandi lu. Kabu da doon bandi bandi lu ba rey boppam. Bandi bandi lu ngeen war a bàyyi. Soof ngeen torop. Koo ci wax rek mu ne waaw sa waay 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 jox ma ndey kabo bi foofu quoi. Jukki cottu ndey loolu. Bandi bandi lu bi ngeen war a bàyyi. Gis leen ma ma ndaw rek, xam naa ñu bëri dañ may gis ma tuuti ndeysaan. Ñu naan waaw Adama yi dafa ku ma kat sa day are. Billahi bu ma daqaaree sa ndey ci Allemagne fii. Bu doon da ngay dem Italie, jëru ngay paas. Bul dagg bee avion, bu may kat sa ndey ngay naaw direct aéroport Milan. Doo paas. Da ngeen di gis nit mu ndaw ngeen xeeb ko. Xaaral rek, ñëpp lay toj seen lëfal ndey. Sénégal la fa nekk lan war a régler. Non mais Sénégal léegi see xutta jàpp nit ñi di rey mel ne ku yori xar. Jàmm gën loolu moo fa xew. Serif ku baax la, c'est la famille. Xoolal Serif, ah, ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine ñoo bokk ndey ak baay, ay jumeaux lan. Gabu mi nga xam ne nii moom la ñu rey, ah, Mama Lamine supporteram la, moom Mama Lamine rek la bëgg. Gabu doo ko gis benn kër mbër bu dul kër Mama Lamine. Kon kooku nan la Mama Lamine ku mu bokkee ndey ak baay man war koo jam mu dee? Lan lan war a jotee? Déedéet. Moom moo doon bandi bandi lu di xeex ak keneen toj biteel. Li ma leen di wax rek mooy daawuñ noonu lañuy def de. Waaye sa waay may ma ma ñëw faal, xam nga naan faal may ma ma ñëw, xama kat ndeyam jël benn kii toj biteel bi nag. Xam nga nar a xeex ak waa ji di ko jam. Foofu la ko seexu Mama Lamine bi ba ma xëy nii tuuti rek mu daanu ni mu daanoo def biteel bi nii, moom moo ko jam fii mu dee. Mais démb la xew, mais nekkul ne Mama Lamine ne seexu Mama Lamine bi moo ko rey. Serif du reykatu nit. Bandi bandi luy faaw ngeen bàyyi ko. Non, non, faaw ngeen bandi bandi luy faaw ngeen bàyyi ko. Non, non, faaw ngeen bàyyi bandi bandi luy, faaw ngeen bàyyi ko. Munta nekk. Bandi bandi luy ngeen war a bàyyi. Da ngeen rey seen bopp de. Da ngeen rey seen bopp de. Moo rey boppam kooku. Léegi nag gars yi, fi ne ñëwaat mooy Mollah Morgun.
Mollah Morgun, bala ngeen ci ñëwaat ci moom, déglu leen bu baax li mu wax Viviane Ndour, ma indi waatal leen ko. Déglu leen li mu wax Viviane Ndour ak Zeyna Ndour, ma doog a ñëw ci moom. Déglu leen bu baax.
Astou Chou, Mame Boye Diao da koy tëddee. Macky seetaanal kii mi ngi tudd Zeyna Chidid Ndour. Mame Boye Diao da koy tëddee di tëddee yaayam Zeyna Chidid Ndour, doomu Buuba Ndour. Mame Boye Diao da koy diw di diw yaayam, ñoom ñaar ñëpp. Mollah Morgun moo ko wax. Bu dul dëgg, Yàlla ma safara jël addiya. Day tëddee kii di tëddee yaayam Zeyna Chidid Ndour. Xaw ma xam nañ ko, xaw ma xamuñu ko, waaye daal day tëddee kii di tëddee yaayam. Voilà, yaayam mooy Viviane. Day tëddee Zeyna Chidid Ndour di tëddee yaayam.
Nee na Mame Boye Diao day dundee. Xanaa ma Mame Boye Diao de nit ku baax la. Ay doomam ju baax lan, muy Bado ak Zeynabu, ku baax lan. Waaw, ay doomam moom lay waali di way rek. Waaw, naan kenn du Badou Ndiaye, Badoo gën ci man. Ah, Nabou Ndiaye, ñooñu ñooy doomu Mame Boye Diao yi. Nga ne seen papa mooy tëddee kan ak kan. Yow maanaam xam nga yow da ngaa alku. Mollah Morgun, Mollah ngi nii. Mollah Morgun, wuyu ma bu baax. Xam nga yow da nga sa bandi bandilu gii, da ngay bandi bandilu si ñeen. Lu tax man doo ma tudd wala nga laal ma wala nga tuuse ma? Xam nga ne damay ponce sa lëfal ndey, moo tax doo dugg ci man. Déggoo ma de, Viviane Ndour moo gën sa yaay, gën sa papa, ëpp ko classe. Doomam Zeyna Ndour du sa morom. Yow amoo ma. Yow xam nga lan la? Yow yaa ngi amee, yaa nga Canada di politique, di xeexal ay politiciens pour nun la mayee asile politique, nga am ay kayit, nekk fa nag topp fa meere tubaab di ko kat. Yow sa waay, yow Viviane Ndour dalu la. Xanaa yow sa yaay la ni juutal di ko kat. Li ma la wax, Mollah Morgun, sa data ndey boo ko ŋayyee. Mollah, déglu ma, maay wax ak yow man Adama. Sa lëfal ndey, Mollah Morgun, sa data yaay boo ko ŋayyee ni ubbi data bi, billaahi géttu bay mën nga koo jël roof ko sa lëfal ndey ndax yaatu. Sa yaay kattee nañ ko fu ne, table de amassé yeeg marché yeeg Sandaga ak Colobane ak Mollah, fu ne leen juutal sa ndey di ko kat. Sa yaay dañ koo katt ba data bi primé. Mollah Morgun, sa lëfal ndey camion réer na, gars yi dugg di seet camion bi, far des sa lëf la. Xanaa sa yaay rëy data. Camion réer na, ñu koy seet, dugg sa biir lëfal ndey di xool camion bi fan la nekk, far ñoom ñu réeraale ci biir data bi. Xanaa na sa yaay rëy lëf. Sa yaay mooy kattante. Viviane Ndour xamul lu bon, du ko def. Zeyna Ndour xamul lu bon. Sosal bi ngay sosal nit ñi laa bëgg nga kat sa tuun nday, arrêté ko. Sosal bi ngay sosal doomu aadama yi naan ay tëddee na kii. Viviane Ndour ku am classe la, ku am fulla la, ku am jom la, ku nit ñi respecté la biir Sénégal. Kooku du def ci du dugg sax lu ci lu ñàkk fayda. Xanaa sa yaay la ni kat. Mollah Morgun li muy wax ko ci d'accord, ku tiimoon sa yaay yow naan ko sa yaay diw kat na ko, sa rakku yaay diw kat na ko, dina la neex. Faw ngeen wax ko dëgg. Imbécile boobu muy mel ne ko ndoxum siti, bu dee wax day duul rek, dàpp loxo yi di raay, mën ne koy diwoo cuuraay. Munoo kat sa lëfal ndey nga bàyyi duul. Viviane Ndour nag, man ci laay raaxee sa dëjëw ndey, afur waa sa cott ndey, doxat sa nopp ndey, fuddën sa taatu yaay, sur la place sa dëjëw ndey, ba pare jël sa data yaay peinture ko drapeau Gana. Kooku soo ko bàyyiwul ci raay ratee sa doxatu ndey, du ma waxantu. Ci laay tasee sa puubu yaay man Viviane Ndour, man maa la ko wax Mollah. Viviane Ndour, ci laay awee sa doxatu ndey. Te képp koo bëgg, da ngaa bëgg ku ci bëgg a dugg rek ma awaale sa doxatu ndey, defal la ko ndomba. Yéenay xool, man Mollah laay waxal parce que moo wax wax ju ñaaw jooju. Viviane Ndour moo tax may daqaar ndeyam. Ku ci dugg keneen man naan sa regalu ndey, aw ma sax luy dem te ñëw. Waaye kii dafa katt ndeyam, waay jàpp nit ñi di sosal, di sosal, di duul, di sosal rek. Viviane Ndour nangam, Mame Boye Diao gën sa ndey, Mame Boye Diao gën sa baay, ay doomam Badoo gën sa ndey. Yow sa yaay amul entreprise, Mollah sa papa amul entreprise, sa ndey tekkiwul tuunu ndeyam Sénégal, sa famille dëjëw ndeyam représenté wuñ ko ci réew mi. Nga topp ci ay Mame Boye Diao mi nga xam ne avancé na, Badou mi nga xam ne nii avancé na, Armand Ndiaye mi ngay tudd sax la gën, parce que Armand Ndiaye mi ngi liggéey ci Wally Seck di fayeeku. Yow loo fayeeku? Cottu ndeyam amoo ko lu dul puqus bu ndaw, nekk fa sol sa mbaxana di duul di raayu mi nekk ku ni pikir ci tuun. Mame Boye Diao ay doomam rek la gën, Badoo la gën, Naboo la gën, Armand Ndiaye mi ngay tuddal la gën. Ñoom ñëpp sa waay dan laa raw, dan laa dépassé. Mollah dëjëw ndeyam yoroo ko. Mollah amoo xaalis, ñaaw nga, ñuul nga, say ñaam dugg na, sa kanam ras na, say nopp sew na, yaa ngi mel ne golo golo gunu siddi toog di duur rek. Viviane Ndour nangam mam boy. Viviane Ndour ci lay baxalee sa neni ndey, maa la ko wax. Viviane Ndour ci lay lekkee sa lëfal ndey nii di ko poñse, dagg sa koyu bay def ko raakoolu sisa, opéré ndey dambal yi def ko sarbon sisa, di kat sa yaay, jël raakol bi xëcc ndeyam jox ko sa papa mu ko di ko tox may kat sa yaay. Sa yaay bu ma ko kattee sax du ko sentir, ndax li dugg ci ay koy, maanaam Mollah Morgun sa yaay li mu encaissé ci ay koy ah moo bëri. Moo tax bu ma doon kat sa yaay tey jii, surtout lëf li plaisir data bi du ma ko am. Non non, parce que sa data yaay comme téere San Siro bu Milan bi, estatu Milan ñëpp ko kat. Sa yaay fu ne kattee nañ ko fa Mollah Morgun, table de banc yeeg, douche école yeeg, baawu terrain yeeg, gesu public yeeg. Sa yaay ci boppam lëf li moo raw nguna ganaar. Li jëntil sa data ndey te nga bàyyi duul yi ngay duul. Viviane Ndour moom ci laay xëddee sa lëfal ndey, bàyyi duul. Gars yi, Mollah Morgun di ngeen koo war a wax dëgg, mu bàyyi fen yi muy fen ak duul ak sosal yi muy sosal nit ñi. Mame Boye Diao gën sa ndey, moo gën sa baay. Armand Ndiaye gën sa ndey, moo gën sa baay. Badou doomam moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Naboo gën sa ndey, moo gën sa baay. Ngay toog di leen duulal ci ñu avancé, ñoo xam ne avancé na, seen vie baax na. Yow amoo dëjjaw ndey lu du wëreelu Canada toog di duul, amoo ci dara, yoroo xaalis. Mollah mënoo génnee 1000 euros yu mat wala 500 euros yu mat téye ko sa loxo, ngay wër di fen rek. Viviane Ndour ak Zeyna Ndour moom ci laay xoolal, ci laay opéré sa lëfal ndey, man maa la ko wax. Laa ilaha illallah. Xam nga man ñi may seetaan danoo bari, 1300 personnes ñoo may seetaan. 500 personnes yi laay jël ŋayi sa lëfal ndey ba mu yaatu. Ah, xam nga lan laa fay def? Dama fay def toolu kii laa fay def, nu toolu fan laa fay def? Si dem dafa xewi toolu olive. Toolu olive laay transformé sa data ndey, dugg ci biir, samp fa ay toolu olive, jël 500 personnes yi dugal leen fa. Bu ma leen dugalee sa biir dëjjaw nday yow Mollah Morgun, ñu may rooseel toolu olive yi, di ma ko rooseel, di ma ko rooseel ba olive yi màgg, ma génnee seen lëfal ndey. Yaa ngi dégg? Dugalaat yeneen 500 personnes, ñoom ñooy watt olive yi. Bu nu wattee dajale ba affaire bi dajaloo, ma génnee waat seen tuun ndey, jëlaat 1300 yëpp roofaat ko sa lëfal ndey, ne leen ko cëbb yaa moom. Yéen toolu olive bi yéen bénéfice la, da ngeen di cëbb jaay, yéen a moom, soxlawuma ci dara. Sa lëfal ndey lay def toolu olive, gars yi dugg di ko arrosé, di watt olive yi di jaay, di bénéfice wu. Man maa la gën a dee de, ki lay dëggee sa ndey. Wax naa la ko, Viviane Ndour ci lay kattee sa ndey. Viviane Ndour day sa morom. Viviane di am ko am classe, am personnalité, nga koy dugal ci affaire yu katt ndeyam yooyu. Viviane Ndour ci lay daqaaree sa ndey bu baax. Su ma la déggatee nga tudd V wala double V rek, bala ngaa eggale lettre yëpp laay jël rof ko sa lëfal ndey. Man damaa war a jël téléphone bi dugal ko sa dëjjaw ndey sax mu doon Sonatel quoi. Yow da ngay merloo nit. Peinture sa dëjjaw ndey def ko drapeau gana laay def de. Du gàttal ci Viviane rek ma xàqandiku sa lëfal ndey nga xam. Léegi nag gars yi dañuy ñëw ci Amina Niass. Bu ma jógee ci Mollah Morgun, Amina Niass.
Kii mooy Amina Niass. Gars yi, ki mooy Amina Niass. Amina Niass jabaru Tass Tandian. La mu nekkoon doon wax Seneweb yépp dëgg la nag. Tass bari na ñu koy contre lool, am na ay noon, bari na ay noon parce que waa kër Sonko bëgguñu Tass. Ah, ba pare waa kër Subatel musique ndax mi ngi ci Waali, waa kër Subatel bëgguñu Tass, moo tax mu am jafe-jafe yi yépp. Mais gis ngeen Amina Niass mi, ku toj la fal ndeyam la gars yi. Amina Niass ku toj cottu ndeyam mooy Amina Niass jabaru Tass yi. Fen rek lay def. Li mu wax lépp ne noonu la ko Tass def nangam nangam Seneweb ay complot la yoo xam ne nii ñoom ñoo ko lal seen biir pour mën a tuutal Tass. Tass lu mën a def baax na, xam ngeen ne man Tass du ma ko yërëm, mais jigéen guy taxaw naan sama jëkkër nangam, sama jëkkër lii, sama ku lay takk. Amina Niass, yow dootoo amatee jëkkër sa àdduna. Soo amatee jëkkër ma xam ne ndaanaan nga. Duul lay def. Nee na dañ koo génnee tànkam bi, dañ koo dam. Xoolal lépp laa leen di wan. Xoolal bu baax. Maanaam moom li muy war di duul, xam nga lan la war a def? Doomam ji tudd Abi, léegi mu màgg, moom dafa war a wax Abi kan mooy papam. Ba tey Amina Niass mun ta wax Abi, doomam ji tudd Abi, kan mooy papam. Billaay Abi dina màgg te du xam baayam. Doo ko wax kan mooy baayam. Abi dina màgg te xoolal, Abi dina màgg te Amina Niass du ko wax kan mooy papam. Munu ko wax fi mu toll nii kan mooy baayam. Loolu gàcce la. Amina moom moo daan topp Tass. Xoolal, 2012 la ko commencé topp ba Tass nekkee ci people bi. Ba Tass sax daawu ko jël parce que da daan ragal ñu yónnee ko ci moom. Xoolal moom Amina day taxaw naan man sama silib kenn mënu koo tooyal ku dul Tass. Tass rek laa nopp, kenn mënu maa daaneel ku dul Tass. Sama silib bu tooyee Tass Tandian la, moom rek a mën a tooyal sama silib. Ba muy génn seen kër moom moo doon takk bagage yi, neen dañ koo génnee. Xaaral ma wan leen. Xoolal lii ay lal la ak armoire. Lii ba muy dem la ko ko Tass takkal yow yëpp may ko ko. Gisa lii lalam la. Xoolal fii ay bagaasam moo ko ëmbal boppam. Amina Niass moo ëmbal boppam ay bagaasam. Xool leen jabaru Tass, xool leen bu baax, lal baa ngi nii, lépp Tass da ko ko may. Xool leen, du rek lay def. Xoolal, xaaral ma woon leen fi muy takkee bagaas yi. May ma rek ma ñëw fii, léppay leer, léppay leer. Xaaral ma ñëw, ma ñëw. Xoolal. Ku doon takk ay bagaasam moo doon takk ay bagaasam pour fay. Amina Niass mooy takk ay bagaasam pour fay. Mi ngi nii, mooy dindi ay bagaasam pour dem. Xool leen bu baax. Xaaral ma ñëw, paree guma de. Tànkam bi mu wax naan, tànkam bi mu doon wax naan ma tànk bi dañ ko cee dóor wala Tass da ko cee nangam. Tànk bi ndox moo ci tuuru, ndox mu tàng, ndox mu tàng moo ci doon tuuru. Góom bi moo affecté, ba góom bi affecté moo dugg ci yaram bi nag, moom moo ko jàpp. Ordonnance yi, ordonnance bu ñëw Tass jënd na ko. Xoolal lii lépp ay ordonnance la. Xool leen, du leer bu baax quoi, parce que fi ma nekk la. Xoolal lii lépp ay ordonnance la, doo leen ko gis bu baax. Xoolal lii lépp ay ordonnance la yoo xamante ni jënd nañ ko. Xoolal tànk bi, xoolal tànk bi, mi ngi nii, lii hôpital la. Tànk baa ngi nii, xool leen. Xeesal moo ko ko def, xeesal. Xoolal, mi ngi nii tëdd. Xeesal moo ko ko def, xeesal yu bon yi ni xeesal, xeesal yi ni jël di ko diwoo, xeesal bi moo def noonu tànk bi ak ndox mu tàng bi ci tuuru woon. Lu ne la daan diwoo gwel bi, lu ne la daan xeesal, bu ne la daan utiliser. Xeesal bee ko def nii. Xoolal ma ñëw, xoolal xeesal bee ko def nii. Xoolal lii ci tànk bi la, xool leen, xoolal xeesal bee ko def, xeesal. Xoolal bu baax. Tànk baa ngi nii, xool leen. Xaaral ma ñëw, pareegu ma de.
Pareeguma de, xaaral ma ñëw. Gis ngeen tànk bi fii? Gis ngeen tànk bi fii? Xaaral ma ñëw. Bagage yi moom wax naa leen ko, moo ko takkal boppam. Sa waay, man lu ma amul preuve du ma ci wax. Doomam bu jigéen, doomam bu jigéen, doomam bu jigéen moo envoyé vocal bii nii.
Ma ne soo ñibbisee, damaa bëgg nga jël sama yaay, parce que xam naa ne bëgg na ñibbisiwaat, ndax keroog rek ba ko koy laaj mi ngi doon ree te wax na waaw. Loolu la te même su marié ak keneen sax bëgguma kooku. Yow yaay sama papa te yow yaay mës a nekk sama papa, te loolu duma ko supporter. Moo tax ma ne soo ñibbisee nga ñëw jël si ko, loolu laa bëgg.
Waaw, kii doomam la. Kii di wax nii doomu Taas la. Doomu Taas Tàññaa bi moom moo envoyé vocal. Yaa ngi dégg? Moom moo envoyé vocal naan ko: yow ñëwal nga jël si sama papa. Maanaam boo ñëwee nga ñëw nga jël sama yaay. Sama yaay man yow laa xam. Même bu fekkente ne sax sa yaay am na moom, yaayam am na beneen jëkkër, moom Taas Tàññaa la xam. Mu ñëw mu jël si ko. Yéen a ngi may dégg bu baax. Kon Amina Niass du ko baax, parce que am na benn doom. Amina Niass, xam nga kan moo ko takk? Papa yi Boubacar Diallo. Papa yi Boubacar Diallo moom moo fas sëy bi. Papa yi Boubacar Diallo moom moo tax li nga xamante si nii sëy diggante Taas Tàññaa ak Amina Niass, papa yi Boubacar Diallo moom moo takk sëy bi. Ba mu fayee, papa yi Boubacar Diallo moom moo ko jël mu delloosi ko ca këram, parce que dañ ne ku fay dimanche du ñibbi. Yéen a ngi dégg bu baax. Kon Amina Niass du ko baax. Amina Niass du nit ku baax. Amina Niass ku katt ndayam la, ku toj lëfal ndayam la. Man maa ko wax, parce que man preuve yëpp man maa ko yore. Man du ma wax loo xamante ni leeru ma. Yaa ngi dégg? Du ma wax, man du ma wax loo xamante ni aw ma ci preuve wala yoruma ko. Waaw, non, non, man sama yónneewul ci problème bi de, mais dama leen di wax ne leen Amina Niass li mu toog di ko dul ci télé bi yëpp, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Xam nga kan moo ko ci dugal? Nabou Ngom. Nabou Ngom mi nga xamante ni Taasa ko jëloon muy liggéeyee People, mu defal ko lu ne, moo ko njëkk a jox computer ne ko liggéeyal, dugal ko People, jëndal ko computer. Sénégalais yi bu nu xamee Nabou Ngom, Yàlla ak Taas Tàññaa moo tax. Sénégalais yi bu nu xamee, bu nu demee ba ràññee Nabou Ngom, xam kan mooy Nabou Ngom te muy liggéeyee Seneweb, Yàlla ak Taas Tànjaa moo tax. Moom nag moo xaritoog Amina Niass nag, indi ko Seneweb pour ñu lëkkaloo lii, parce que Taas dëgg la de, Taas xaw naa sikk, mais waa Subatel dañ koo bañ, waa Kër Sonko dañ koo bañ, parce que ni muy réagir la. Mais man dëgg rek laay wax, man dëgg rek moo ma ñor. Amina Niass dulkat la, fenkat la, li mu wax lépp dara du ci dëgg, dara, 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 dara. Am na doomam du tudd Abi, ba tey mënoon ta wax Abi kan mooy papam. Loolu dafa ñaaw. Abi léegi mu màgg te mënut a xam kan mooy baayam. Non, non, Abi léegi mu màgg te moom mënut a xam kan mooy baayam, te Amina Niass moo ko jur. Abi doomam ji léegi mu màgg te xamul kuy baayam. Dëgg rek laay wax. Taas xam ngeen ne bu defee dara man maay taxaw saaga Taas wala ma dal ci kawam. Xam ngeen ma, man noonu laay jobe. Ñaata yoon laa fi saaga Taas Tànjaa? Ñaata yoon laa ko fi wax? Mais dama yor ay preuve yu leer fii, gis lépp ak sama bët bii. Sa waay, man preuve laay demee, preuve laay demee. Man lu ma amul preuve du ma ci wax. Kuy Adama koy contacter faaw nga am preuve. Kuy contacter Adama wala ngay wax ak moom, ay mbokk yoo xamante ni jege nan famille Taas ñoo ma yónnee lii lépp, ma xool ko mu leer nañ. Sa waay, man lu dul preuve du ma ci dox. Lépp loo xam ne aw ma ci preuve du ma ko wax. Man lu ma am preuve rek laay wax. Man faralu ma kenn.
Lu ma leer ba ma téye ko nii moom amee damay wax. Man noonu rek, lu ma amul preuve sama yónne wu ci. Lépp maa ko téye amee. Ba pare nag da daan menacé Tass, naan ko waaw maa ngi ak say enregistrement, comme enregistrement yi ngeen doon dégg muy teg, gars yi di teg. Ndeke Tass saa yu daan wax ak moom day taal téléphone am teg ko nii rek dem. Tass di tararale rek di wax. Enregistrement yooyu ngay gis noonu muy génn, da ko ci daan napp, naan ko maa ngi ak say enregistrement, boo naan pib may génne lii, maa ngi lii, maa ngi laa. Amina Niass jigéen gu katt ndayam la, ko bon la. Amina Niass boo maatee jëkkër ma xam ne kii yaayam liggéey na, kii warut a toogati sax di am jëkkër. Parce que kuy toog di fenal sa jëkkër, di wax li nga daan dund ak sa jëkkër, sama jëkkër nangam, sama jëkkër naa, di duur rek di ko fenal, amoo sutura, ku lay takkaat kooku dootoo amaat jëkkër. Sénégal li fi nekk lépp lan munta régler gars yi, mais man li ma war a wax ak li ma mën a wax dinaa ko wax, ak ni ma war a réagir rek, ni ma war a doxale laay doxale. Ku mu naqari nag yow yaa xam, parce que man dëgg laay wax, dëgg lan ma xamee. Lu ma amul preuve du ma ko wax. Preuve yaa ngi nii, leer na nañ. Ordonnance yi ko Tass jëndal, ordonnance bu mat a entré fayal nañ ko xaalis, xaalis beeg ordonnance beeg fan ko yóbbu woon ak hôpital yeeg lépp maa ngi fii, lépp dafa leer nañ. Man topp ma seen wax yi, xam ngeen rumeur ngeen di topp, yéen da ngeen di topp ñu wax ci nit ki rek ngeen dem commentaire commencé a saaga dal ki wala man doxewuma noonu, déedéet. Preuve laay doxee, lu ma am preuve rek ci laay wax, lu ma amul preuve damay noppi, lu leer rek laay wax, lu leerul duma ko wax. Lu ma leen wax ne lii nii la demee rek noonu la demee. Xam ngeen ma, man duma fen, xam ngeen ma, man duma fen te doxuma ci ay jaaxaan te duma génnee loo xamante ni leerul. Lu ma leen wax rek am na fu ma ko teg, noonu la demee. Li nekk Sénégal nag kenn mënut a lijjanti lépp, da ngay wax li nga mën a wax rek, après ñu xaar li ci des xaar. Waaw, léegi nag am naa contentement ci ñi doon seetaan ñëpp, am naa mbégte trop. Waaw, suba gars yi dañoo war a liggéey, man incha Allahu rabbi dama war a dem Valence. Valence nag Wally Seck le 27 mai incha Allahu rabbi, Wally Seck ngi woo waa Valence gi yëpp, li ko dalee Espagne gi yëpp, Italie, Europe, Angleterre, Amérique, fu waay mënti nekk nanu la jee Valence. Parce que Valence, non mais Valence Wally Seck nar na koo yëngal. Non non, Valence ba pare nag relation bi ma am ak Wally Seck ak la fa xew ak tournée yi waxaguma ci ba tey. Loolu damay bàyyi ba Valence jàll ma boole leen ko ci benn vidéo. Mais Wally daal nit ku baax la. Valence nag ñu ngi leen di xaar le 27 mai incha Allahu rabbi. Am naa contentement, bég naa ci ñu doon seetaan ñëpp. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa, jërë ngeen jëf. Kontaan naa si ñëpp, bég naa si ñëpp, kontaan naa lool.